Seyda, suñu question bu njëkk mooy ban âge nga commencé woor? Ban âge nga commencé woor, incha Allah?
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Cheikh Serigne, macha Allah, nee na ban âge nga commencé woor? Ndeysaan, ñu ne booba woori nëbbatu ñoo ngi ko commencé ci bi ñuy am 6 ans. Ndeysaan, suñu yaay daañu wax ne da ngay ni xëy woor ba une heure, ma may leen tuuti ndox. Ndeysaan, bu ko defee tuuti ndox boobu nag moom ngay naanaat nag ba dog jot nag. Nga nekk nag ku ci dëggu nag, dadaa wax naan ku ci dugg ci ruq juum na nga xam ne Yàlla mi ngi lay xool, borom asamaan sii ci kaw mi ngi lay xool. Am na lu ci daa génn, day wax ne ku ca naan ndox mooy ñëw jël si la, muy vert jaune rouge yooyu di am ci asamaan yi, ñi koy wax ak xon, moom lañ ñu daa naxe, kenn du ci naan ndox. Ñu def ko ci juróom benneelu at bi bala juróom ñaareel bi, dadaa wax ne xon googu nag ren bu ñëwee ku woor nag di naan ndox dalay yóbbu, maanaam dalay yóbbu, dutoo nekkati ci sa yaay. Kon ngeen xam ne yar yi njëkk ya ak léegi si ak a wuute. Li tax li fi indi bidaa maanaam mooy nit ñi, meer yi dañ daa amee expérience yuñ daa jëfandikoo ak seeni yar ci seenu njaboot. Ñoom it njaboot ga dañoo gëmoon loolu ba dëggal ko, macha Allah. Loolu nag moom moo teggeeku ci suñu jamono ji. Gone goo mën a nax amul. Gone boo ne ko jàkk sa bët yi sax mu ne la yaay loo may xoole, sa nii ngay xoolee nag da ngay gis ku la tontoo noonu. Ñun nag dañ daa gëm liñ ñu wax, nga xam ne nit ñi ko daa jàngale dala daa wax bu fekkee da nga amul soq, da daa wax da ngay teel a yeew balaa naaj nga daw soqi sa kafe gi ba mu set nga weer ko, daal di defal raxas say ndab, boo xëddee doo tëddaat, bale waañ ba defal lépp maasale, macha Allah. Nga xam ne li lay dese mooy dem saaf kafe. Kafe boobu dañ koy saaf ci loxo di dëbb ci gënn gi, waaye da ngay am sa jom joo xam ne yow rek yaa koy xam, ndax loolu yëpp yaay ji moo la ci yar, te moom mi ngi woor, mi ngi liggéey, yaa ngi gis pratique bi muy def nga di ci topp. Moo tax doom ja ndey ja kuñ ko wax nga mer, boobu sa yaay daa baaxul rek, waaye ku sa yaay baax doo mer, da nga koy bàkkoo. Waaw, kenn ku nekk yaa mën a màgg bàkkoo sa jukkoy yaay, ndax mooy ki la yar te mooy ki nga xam ne moom nga daa xool. Waaye sama yaay dama ko daa xool, gis jom ji ci moom ak fulla ji ci moom ak mën a res toggam njëlam bu masaana aye ñëpp koy yàkkamti, macha Allah. Waaye lu mu masaana am da ngay dégg mu naan sama yokk bi tegal ma ko fee, sama yokk bi demal yóbbul ma ci lii. Maanaam yokk ñun foofu lañ ko njëkk a xamee ne jigéen daa war di togg di yokkub dépense am, même bu dépense ba baree dépense buy des amul. Kon ñun ñoo ngi ko commencé ci juróom benneelu at ñu ñuy nax ndeysaan, buy nëre ñu may ñu digg kaasi ndox, waaye dañ daa wax boo leen naanee xon ngi jël si leen. Bi ñu amee juróom-ñaari at jëm juróom-ñetti at ci lañ commencé nag duñ naan ndox, dañ naan nee nañ boo ko naanee xon gi da lay yóbbu, te loolu yëpp dañ koo gëmoon. Kon ñoom ay expérience lañ daa yaree lii di seeni doom bañ commencé ci koor, tàggat leen ci tamit nag, xamal leen ne koor Yàlla moo ko moom, ki ne ci asamaan si moom moo la bind, waaye moom moom koor gi de boo ko dogee xon gi nekk ci asamaan si moo lay jël si, te Yàlla mi ngi ci kaw. Yooyu yëpp ay expérience la woon yi ñu doon naxe, jànguñu woon de, mais dañoo amoon ay expérience yoo xam ne ñoo daay yar seen njaboot ba ñu ragal. Te tey nit a ngi toog ci këram jur ñaari doom ba ñett, boo waxee mu ne duma woor ndax duma leblanteeg Yàlla, wala nga ne duma woor ne samay estomac, te yooyu yëpp amu sens. Gone dañ koy jàngal koor ca ba muy teel. Diine boo ko bëggee samp ci sa doom danga ko ciy teel a sol ba pare yow nga nekk ci yow yarkat bu mag bi. Dañoo yar woon ñoom meer yooyu, amoon jom, mën a muñ, daan bari sutura lool. Kon nag kenn ku nekk na bàyyi xel lool ba man cee sampaat njaboot gi. Weer wi weeru koor la, waaye dañ cee war a corriger noo suñ boroom dafa indiwaat weer wi ngir régler waat ci nit ñi, jëlaat seen position yi, régler waat ko, régler ci seen njaboot gi ci yar bi, delloosiwaat ci kër gi, man cee toog ndax temps bi dafay bari. Xoolaat sa njaboot, vérifier leen ci wàllu julli, vérifier leen ci wàllu koor, xirtal leen ci wàllu koor. Lu gone tuuti tuuti fexeel ba nax ko ba mu woor donte benn bis la. Ki nga xam ne moo am 6 ans ci jamono ji commencé di ko nax, balaa am ay 8 ans bay jëm 9 ans miin na koor gi bu yàgg, mu xam ne loolu kat ponk la ci ponki lislaam, te mooy ñeenteelu ponk bi. Saa bu ne nga di ko wax ci bopp bi, day dem ba xam ne lii ponk la, farata la, Yàllaa ko digle te dañ koo war a def. Loolu bu ko gone teelee xam, day xam Charte yi nga xam ne ci lay dox ci diineem te kenn du ko ci mën a jëlee. Macha Allah, Cheikh Serigne, nga laaj lu am solo, naka lañu gisee kooru léegi ak bu njëkk. Waaw, loola ma nga delluwaat ci parents yi, ndax koor ku ko tàmbalu sa doom ci bi muy xale, bu màggee du ko jëfe nanga ko bëggee, wala moom nam ko bëggee du ko ni mën a amee. Cheikh Serigne, loo gis rek éducation de base lay laaj. Ku ci bëgg sa doom nekk mu woorkat, yow si yaay ji ci boppam yow danga ciy teel a nekk, xam ko, xam li ci ne, xam ki ko digle, xam liñ ci am ci tuyaaba, xam tamit sama doom ji jukko yi ma bëgg a sol ci moom, ponki lislaam yi de bëgg naa mu doon koo xam ne dina dund ba xëy jóge fi te dina ko matal. Te ponki lislaam yi boo gëmee Yàllaa ko yonentam, di julli julli yi juróom, nga xiirtal sa doom ci julli, xiirtal sa doom ci lan mooy azaka, xiirtal sa doom ci sawmu ramadaan, muy woor weeru koor. Loola yow mii nga xam ne yow yaay yarkat bu mag bi, yii ma wax yaa koy njëkke di ko dund, sa doom di ci xool. Loolu mooy li nga xam ne mag ñi dañ ko amoon. Mag ñi daawuñu foye ay koor. Fayit man ba may dégg fay booba xale laa, meer yi dañ daa fay bu ñuy wari rek di ci toppal 6 fan yi topp ci koor gi. Ñoom dañuy ñi dogoon ñépp, da ngay dégg ñu dogoon ñépp ay woraat ci kër gi. Buñ paree doog cee tegaat 6 fani koor gi doog a wari. Te loolu ki ko daa tracé mooy borom kër gi, muy suñu baay. Moom da jour yooyu sax, jour yi nit ñi di fayee 6 fani koor gi, ci la ñi nga xam ne dogoon ci la ñuy fay. Añ du tàkk comme ni koor mel lañ ko daa melal, duñ togg añ, dañuy ndogu ba 6 fan yi jeex. Mooy ñi doon gunge am nañ 6 fan, ñu dogoon fay nañ. Léegi nag yow bu la neexee gunge sa 6 fan, bu la neexee bàyyi, ndax booba sunna la rek. Waaye yow say farata mat na te matal nga sa koor. Te mag ñi dañoo gëmoon mottali seeni koor ca ba muy teel ñoom, ndax dañoo yëgoon ne suñ borom subhanahu wa taala kat kooru jigéen du ko moom feeg matul du dem, da koy aj. Kon nag yow mi nga xam ne yow fayoo daaw, fayoo ren, sa ñaari koor yëpp a ngi aju, nga ñëwaat di woor. Kon yow naan ndox ak mar ak naan rek nga fay nekki, waaye mottali woo li nga xam ne moom la la sa borom may. Te da ngay dégg tey ma ngi jëmm yoo xam ne bañ gëjee fay koor kenn xamu kañ la, waaye Yàlla moom dafa am fulla ji toll ne lu matul du ko jël, ndax moom dafa mat ba pare. Li mu digle ponk la ci ponki lislaam yi, jullit bu nekk la ko teg te moo koy fayal boppam. Moom du jël lu matul, waaye lu mat sëkk te moom rekk mu tax mu delloo la lu ëpp loo science woon ci sa njort. Tey jii Cheikh Serigne, boo gisee mag ñi ni ñuy foyee koor, bu tàngee suba ñu commencé démb mu tàng, nga gis ku jël ta jóge marché tàng togg mbaxalam ne man kenn du ma rey, daa tàng, dama ay su passé su ma mënee fay, su ma mënul bàyyi, ràcc sa mbaxal. Boo lëgee sa moroom ñëw keneen bu subaa bu ayee moom tamit ràcc mbaxalam. Da ngay dem ci kër yi gis añ yi nii di tegu te borom kër yi mënuñu ci dara. Yaay jooji dem ca marché ba ñëw taaju mbaxalam ne tey jii dafa tàng te maa aye, moom tamit doomam ma ngay xool ca moom bu fa mu tegu tànkam fa la la koy teg. Waaye loolu meer yi ñemewuñ ko woon de, meer yi ñemewuñ ko woon. Ñun nii ñuy xëdde ak nii ñuy defee, nga xam ne kër yi tey boo fa demee gisatoo ku togg laax fajar. Mag ñi dañ daa togg laax bi fajar, taal sa yaay teg cin li laax ba mu fees, mu ñor, mu togg ko ba mu ñor xom, mu sotti ci palaat yi, jël cafaay li def ci. Nit ñi laa la wax, ci lañ daa tudde sa baatu rimb rimb leen laax bi, macha Allah, bu leen tonni soow mi, nga fas ba gàtt, naan sa ndox, naan kafe, doog a dem nag gàllax ndiku ji nag, daal di julli nag tëdd. Loola ca yar bala. Xoolal yaay ji jóg ca 4 heures di taalub laax ba 5 heures mu doog ko séddale. Xoolal boobu yar. Te buy dem day fëgg ñu jigéen ñëpp, donte dangaa ndaw mënoo ca dara, da lay fëggaale, nga ñëw ca taatu taal ba di jaaru di ko wéttaliwaale. Loola yaa ngay jël leçon yu mag yoo xam ne boo màggee kenn du la ko wax, da nga cay daal di dem ca saasa. Loolu moo nekkoon njàngale mu mag ma. Waaye est-ce que yaay yi léegi am nañ temps bay vérifier gone yi? Léegi Cheikh Serigne, gone yi dafa am leneen luñ ne ba mënatuñoo jóg fajar bay xadd, waxuma la nag sax bay jéem a woor, ndax li nga xam ne moom la ñuy fanaanoo muy portable. Léegi ku nekk sab néeg te danga koy tëj, te sa yaay ñemewut a fëgg. Am na ñenn nag ñu ñemee fëgg seeni doom wala ñu di leen vérifier, ay vérifier vérifier, buñ nelawee kenn du leen vérifier. Ci portable yi la ñuy sëgg ba 3 heures, buñ nee jógal xëdd mu lànk, lekkal tàndarma bi mu ne yaay doy na. Lu tax? Mooy nelaw ya moo bees, day doog a commencé. Kooku bu xëyee bu nee dafa tàng wala dama mar dem naa ni, kenn du ko wax dara. Te foofa soo masaana dog da gàcce googu xamoo nu muy toll. Ñooñu dañoo amoon jom, am lu ñuy seet, am lu ñuy jomb, ñu li leen yar ci jom.
Di leen yar ci ñàkk a jomb, di leen yar ci jombo def dara, di leen jox ay qualité ñu koy séen ci seen waajur yi, di leen jox keppaar yoo xam ne ci lañ daa tibbe li ñu am. Tey nag suñu yaay yi, ñenn ci ñoom talatuñ ko, bay toog bay ordonné seen kër, bay xam doom ju mën a woor ak ju wóorul, bay jubbanti ku julli ak ku julliwul. Lépp nag li ko ëmb mooy ñàkk a jàng suñu diine ak ñàkk koo saxal ci suñu ëtt yi. Waaye yarkat yi mag yi tamit, jikko yooyu ñàkk a nekk ci ñoom bokk na ci li tax tey ñuy foye koor. Te koor kenn waru ko foye, ndax bokk na ci li borom bi rëddi nga matale li nga xam ne mooy ponki lislaam. Te ponki lislaam ab jullit da ko war a fonk. Kon ñi ngi wax yaay yi ne leen soññi leen seen bopp, waaye soññi leen seeni doom, te yéen a ngi loraale gone yi ndax ñàkk a yar, yar ba nga xam ne moo fi paase. Lii la mag ñooñee nekkee woon. Balaa nga am 8 at bay dugg 10, mokkal nga koor bi yàgg, boole kook sab liggéey. Ni dañ ci daa taxani sax bu 9 heures jotee, mbooleem rang gi la ñuy commencé buntu kër yi, ay groupe yi jànq la ñuy doon, commencé ko ca taliba, kuy ñëw takk sa morso, sa yaay takkal la ko ci ndigg li, ñuy jëlante di jëlante di jëlante ba mat 15 jànq. Ñu daal di def suñu groupe. Buñ demee, matti ngeer yi lañ daa dajale di takk, di dajale di takk, ndax ci la sa yaay di saaf kafe, ci la ñuy taal ndogu li, ci la ñuy taal xëdd bi. Loolu moo nekkoon sa yokku marché. Sama yaay da daa wax naan loo tuuti tuuti mën ngaa yokk dépasse. Bu ko defee ma ne ko man mi nga xam ne xawma kenn, awma kenn, nan laay yokkee dépasse? Mu ne topp ca groupe bee, buñ la gën a am jom, buñ la gën a xam fooy teg sa tànk. Boo demee taxan dong la fori mat, fu waay daw daw fa jëm. Boo demee dajale ba mu yegg, nga takk la nga am. Boo ñëwee, 40 yi ñuy jëndee matt mi, ñu jëndee ko suukar, dolli ci laax bi. Bu ko defee loolu ab yokk la. Booba meer yi noonu lañ daa jàngalee xeeti jom yooyu, noonu lañ ko daa jàngale. Kon dañuy wax ne yaay yi nga xam ne jox nañ seen doom yi éducation de base bu baax, ñooñu def nañ seeni doom milliardaire. Tey kenn resuñu kenn, tiituñu kenn. Dañ ñoo yar ci doylu, yar ñu ci muñ, yar ñu ci fullaak fayda, yar ñu ci suñu diine, ragal loo ñu Yàlla, ndax dañu daa tiital ci suñu borom. Ah, ay bu yónnee da ngay dem ba fi sa yaay de duutoo ko gis te boobu da ngaa fonk sa yaay, bëgg ko, bëggoo tàqali ko ak moom, mais dañ koo gëmoon. Loolu moo nekkoon ci rythme bi. Booba tubaab yi duggaguñ, seen xeex bu metti bi duggagul, fiil gi duggagul ci biir kër gi, dëgër bopp yi nekk ci mbedd yi, doom yi, nit ñi demagul ne dañuy gàddaay, dañuy liggéeyi. Booba jàng ak yooyu yëpp amagul woon ci jigéen ñi. Togg lañ xamoon ak defar kër ak res ko. Booy sëy yi da ngay fees dell ak mën a res sa kër. Boo xëyee ban na jëlal njël, boo nee cas cin la, dañ naan accam, macha Allah, tabaarakallah, jóg na kii ndayam da ko tàggat bay boo ñu xajal ko. Du tiit demum marché, du tiit teg cin, te bu ko tegee day xam ñaata diwlin la war a def ak ñaata kiloy ceeb la war a sóor. Ñooñu ñoo nekkoon bu njëkk, tiituñu daray waañ mbaa daray kër mbaa res seen njaboot. Ci loolu lañ leen yar. Kenn ku ne nag lañ la yare ca ngay xam. Ñii nag ci jàng lañ leen yar, jàng leen am seeni diplôme, fayeeku ñëw yor ma di muur sa doom naan ko boo demee sa njàng mi bu ko foyee, ndax man maa ngi nii, yow moom mi laa yaakaar ba may fay sa njàng ma, bëggoon boo demee ba am nga di ma fay. Te yaay da daa taxañ di yóbbu kër doomam ak di ko muñ loo. Kon léegi loolu jege na fi. Lii fi am moo tax sëy yi benn taxawatu ci, ku ne yaa ngi uuf sa doom. Yal nañu Yàlla sàmm te aar ñu. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Macha Allah, Cheikh Siri, nga laaj point bu am solo. Waaw, Seyda moom koor gi nag, macha Allah, guddi gi la bari lu muy liggéey. Moom liggéeyam bépp ci guddi la koy def, ndeysaan. Table à manger sax guddi gi la koy ranger, moo ko njabootam. Ku ne mu ne defal lii, defal lii, defal lii, balaa ñoo tëdd bale nañ kër gi, minaas nañ table à manger bi, kaas yi raxas nañ yépp, jël benn napp muur ci kawam. Ndax loolu yépp dafa am lu tax ñu koy def. Ki nga xam ne mooy togg balaa tëdd, war nañ ko li muy def, lii la ak lii ki aye ci gone yi. Macha Allah, kenn ku ne nga di ko contrôler, xam li mu jël, xam li mu bàyyi. Kër gi balaa ngaa tëdd guddi gi fekk lépp tege na côté. Bu njaboot ga paree ba sangu ko mujj ca duus ba sax mooy raxasaale salle de bain boobu ba mu set, ñu doog a tëdd. Waaye kenn ku ne balaa ngaa tëdd yaa ngay naafila say naafila, ndax néeg bu ne danga fa dugg. Diw dangaa sangu ba pare, pare nga ci li ma la joxoon ordre. Macha Allah, kenn ku nekk day mujj xam li mu war a def ba kenn du ko ko wax. Bu ko defee nag Seyda moom ma nga jël activité am boole ko ak loola, Waaye bu fay jógee, même su waaxu woon dugg këram, bu demee ñëpp dañuy jubal ci taabal ji, fekk nañ lépp pare. Ndax buñ paree yañ fa teg yépp dañuy teg rek. Bu dee café gi indi nañ, bu dee jus indi nañ, bu dee ndox mu tàng mi teg nañ, dute ji teg nañ, kenn ku nekk ak li nga choix. Waaye loolu lu tax ñu def ko mooy bëgg nag di matale suñu jaamu Yàlla ci bis bi. Nekk ñu ci waañu rek 24 heures sur 24, déedéet. Dinañ fi jàng Alxuraan, dinañ bokk julli, dinañ toog def bayaan boo xam da ngay waxtaan ak xale yi. Xale yi suñ paree laaj seeni question, soo paree tasaaro. Seyda noonu mooy yéeneem gu muy doxale këram, ndax damay bañ jigéen ji dëkk ci waañ wi te du tudd Yàlla, te du jéggulu Yàlla, te du wéet ak moom, te du yor njabootam ci boobu tegiin. Loolu xale yi di gis ni ngay organiser bis bu ñu sëyee seen kër ya, noonu lañ koy defee. Kon loolee tamit yaa ngi leen di tegaale ci yoon. Boo génnee am sa activité dem, boo téléphoné la cay des du bari te sa dara du tardé. Moo tax jigéen day sawar. Boo baree bagage da ngay sawar te xam leen lu ne fu mu war a tegu. Loolu liggéeyu góor nekku ca. Da ngay xëy gis kër gi kenn ku ne bu yeewoo mën a toog di jàng Alxuraan, ndax lan? Nekkuñu kër gi tasaaroowul, lépp defar nañ ko ci guddi gi. Kenn ku nekk balaa ngaa tëdd julli nga. Boo yeewoo fajar xadd bi bu ñu paree kay raxas raxas na moom ba bale moom tamit balaa tëdd yooye daa set wicc bañ teg yi ñu war a teg yépp. Mu des nag segg tàng, segg kafe ga tàngal sotti ca, wala dute ja, wala mburuma, yooyu yépp kenn ku ne am na ordre booy def. Incha Allah ba ci yaay yi nga xam ne yaay ji am na ordre bu muy def, mooy palaatu papa moom kenn du ko séq ak Seyda, mooy defaral boppam, mooy dem yëngatul boppam. Ndax lan? Ñaq woowi sàkku barke lañ ko bind ak sàkku tuyaaba ci kilifa gi. Kooku moom 6h30 war naa jàkkaarloog sufraam boo xam ne dara du ca manqué. Lu tax? Mooy borom kër gi te mooy borom dépense bu doy bi. Kooku boo ko defarul dawaloo ko saw ñaq di wadd, ki mujjee judd kooku pareegoo ci liggéeyam, ka ca topp pareegoo ci liggéeyam, njaboot gi yépp ñaan gi nga leeni sàkkul ci seen baay balaa dog yaa koy liggéeyal sa bopp. Kon lu mu daw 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 rek, ndeysaan ma ngay daw lu ko yàkkamtee yeggaloo ca këram ba borom këram di ko jiitu ca biir sufra ba, ndax ñaan googee lay sàkku, lu mu ca def da koy xeeb. Kon bokki jigéen ñi, nii mooy tartiibu kër gi, na ko ku nekk xam ne boo tayeelul te xam sa organisation teg ko ci temps, da nga tudd Yàlla, da nga jaamu Yàlla, da nga wéet ak sa njaboot te da nga leen yar. Waaye doo jël temps bi xaar ba 11 heures nga bëgg a jóg nag def li war a am lépp ci ndogu, foo jaar baatub xaaral dina saf sap ca sa sufra ba, te bu boobaa dina am xol yoo xam ne dina tàng, te woor ba ngoon te la nga war a am amoo ko, doon kilifa te joxe la nga mën lépp. Yow miy jigéen, loolu responsabilité bi ci yow la delluwaat. Kon nañ leen fonk suñu kër yi muy set di organiser wu, waaye nañ leen fonk suñu bopp ci jaamu Yàlla te duñ ko bokkaaleeg dara te di ko wéetal, te xam ne lu waaye tudd Yàlla yow lañ koy bindal. Bu góor gi toogoon suba ba ngoon di tudd Yàlla, yow defalu la ko, ci kayam lañ koy bindal. Yow boo toogoon ba ngoon di waxalanteeg di fekkalanteeg yow, loolu ngay am. Tey wàññi li nga xam ne mooy wax ci lu sa yoon nekkul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo munta lu baax, nee na noppil. Kon ku mënta wax sax, yow ñaan lañ la nga noppi. Alxuraan boo ko mënta jàng, demal taar rek ngay déglu. Yow soxna si, waañ bi ngay baagante sax, taalal Alxuraan ji bàyyi noonu, yenn saa nga for ci ab aaya. Taalal kii waaraate, waaw, ñi nga xam dañuy tafsir Alxuraan bi, yenn saa nga déglu ci benn aaya, yooyu dalay jariñ. Waaye bul jàpp sa waañ toog ba heure ba di waaj a des ngay daw ba bu ñuy wax Allah akbar, maanaam yow yaa ngay daw kaas bu manqué wala kudd, te loolu yépp nekk ci sa téléphone, mbaa ngay jottali vocal, mbaa ngay wax lu sa yoon nekkul, mbaa sufra bu nit lal démb, ndogu loo xam ne taaj nañ ko démb, nga naan diw sàngam tarmusam ya kaasam ya lam def démb jëkkëram ji, te yow defoo dara, ba nga jógee mënoo ci sa bopp dara. Nañ leen wàññi loolu, bokk na ci li jël temps yi muy portable beeg jottalante yeeg ndogu yi ñuy estati. Nit dafay am xalaatu boppam, xam ne day kullu nafsin saalihatul mawt. Kon nañu occupé li ci suñu kër yi, bu ñu ko occupé amuñu temps wu keneen, te bàkkaar yi dina néew. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Serigne nee na jigéen ji nga xam ne day amoon nay bagage yu baax daaw, mu financé ci xaalis bu cher, jënd tarmusam yu baax, kaasam yu baax nag, wax dëgg Yàlla këram sax nag da koo am. Man ñooñu laay waxal, waxuma ñi nga xam ne dañoo toog rek da seen kër moom. Nañ ma jéggal ci kàddu gi, maa tey jar naa La ñuy sëyee. Waxuma ñooñu de, man ñi ma wax mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy sàkkuy tuyaaba, bëgg a nekk référence, nekk exemplaire ci seen kër, ci seeni kër ak kuñ mën di bokkal kër ga. Nga jënd matériel boo xam ne daaw nga ko jënd, waaye ba nga paree danga raxas ba mu set nga denc, doon ku mën a toppatoo matériel. Xam ngeen ay bagage, jigéen bu baree bagage day doon koo xam ne ku set lay doon, ku organisé wu, koo xam dañ koo yar ci defar bagage. Ki koy defar moo ko am, waaye ki mënta defar du am dara, ndax dara du fekkalante. Loo pare pare nga ca. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu summi woon yére sax, ndeysaan, mag ñu baxañ jasneer bu bees tàq taxañ teg fële. Bu dee kaas ya yéen joxe woon démb ndogu, ku dem raxasa guñ ko, ña ngi ca portable ya. Ñooñu nag bokkuñu ci suñu émission bi, ndax ñooñu dañoo jël seen temps déposé ko ca la leen neex. Yal na leen Yàlla gindi ba jëla leen ca, ndax amul njariñ. Kooku jooju yaay, doom ji day jël portable teg ci wet gi jox ko, bu ko defee mu ne ca portable am, mu ne ci bosam. Doom joojee nag ñun ma ngi koy lor de, waaye yal na ko Yàlla gindi ba mu xam ne yaru njaboot dafa am solo ci nit, te yaay lu mu def rek doom da cay taasir. Waaye kooku nag bu koor gi dellu si waatee, te yow ku mënoon a defar matériel nga, macha Allah, say tarmus dara nekku ci, ndax yar nga say doom. Gone bu màggee toll ci 8 ans ak 10 ans, kokki kokki jooju da ngay dégg ñu daa wax dooj dooj ci gone ci heure boobu lañ daa wax yow gone gi ni mu dooje damaa neex. Ndax lan? Gone mag lay doon, maanaam âge bi muy am ak xel yi, xalaat yi nekk ci moom dafa dépassé ay âge am. Lu tax? Mooy yaayam lay bàyyi xel. Yaay ji ci boppam moom moo am xel, yaay ji ci boppam moo ko yar, yaay ji ci boppam moo ko teg ci bonne condition, moo tax mu dooj. Doo ko gis mu nekk ci ay moroomam yi ñàkk fayda yooyu, wala muy foy, wala muy jël ay bool ak i nangam di dajale. Déedéet, moom fu yaay ji tegu mu tegu fa. Bu dee defar ma nga ca, bu dee fomp ma nga ca, buñ paree ma ngay fomp. Xam na sax bu ñu tegee taabal bi ba mu pare danaan ko yaay xaaral ma indi la torson biñ ciy muur, ndax xam na ne démb dañ koo muuroon. Kooku ma nga topp yaayam. Ñooñu laa wax. Kooku yooyu bagage jëru changé, bu ca dara manqué wul, kaas yépp mat na, kuddi yépp mat na, wala nga vérifier bu koor gi bëgg a ñëw, benn kaas ba cay manqué mbaa ñaari kaas yooye, bu la neexee jënd beneen paquetu kaas ñëw teg ca. Waaye waxuma ñi nga xam ne balaa ñoo jënd bagage, am na jigéen ñoo xam ne góor gi seen borom kër balaa naan ci tarmus bu baax, koor gi daa ñëw, ci la ñuy dajji tarmus, ci lañ koy mujj amee ba keroog muy dellu si. Kooku bu nee responsabilité jigéen laa, mi ngi dox ci biir kër gi, yow luñ lay respecté, yow nekkoo ca. Nit ki dafay am lu muy dajale, donte sa ab cafetière la, nga dem jënd cafetière. Xam ngeen seerul, am na yu 2000 francs, am na yu 2500. Loola laa am, ma jënd ko ak sama benn kaas, kaasi leer yi, waaw, teg ci sama benn palaat. Mais tegin bi la ñuy wax, waxuñu ci prix kaas yi ak prix tarmus yi. Nit dina jënd matériel 150 000, te bu ko tegee ñëpp xol yëpp tàng jër. Nit am na matériel 200 000, talu ko, ndax ba muy tal, ba muy teg ndagu ma ngi ci portable ba yóbbu waxtu ba muy ñëw, jëkkër ja bëggatu la gis sax tarmus sax xoolu ko. Ndax lan? Tardé gum tardé, ñàkk programme ak ñàkk ko organiser, nekk ci leneen ba sànni këram. Boo duggee ca biir kër ga, carton yaa ngay kole, waaye kër ga ca boppam ba weer wi jubee defu ko sax grande ménage, talu ko, ma nga ca jottali diw sàngam lu mu jënd tarmus yi, yow yónnee naa la ko, dem nga TikTok am, gis naa fa bu rafet de. Laay su ma tegee ñooñu benn bis lañ am ci ambiance, ku dëkk ak ñoom muñal leen, duñ ko continuer, ndax ña nga ca la leen ñor. Ñooñu waxuma leen, waaye ñooñu tamit duma leen teg bët de. Man dama bëgg jigéen ji dund lu man. Sama benn kaas boobu ak sama benn tarmus boobu moom laa man, te bor topp ma ci, te dinaa jaamu Yàlla normal. Man ñooñu laay waxal. Bëgg naa lool jigéen ju pare ba taxaw. Man matériel dama koo gëm, tarmus yi rafet, kaas yu rafet, poti suukar yeeg poti tàndarma yi, nga tegal ko góor gu am personnalité, nangul dépense ba weer wi dellu si waat, amoo ci lu la naqari. Bu dee ceeb ba, boo tijjee magasin ba fekk ko fa, bu dee dépense ba, soo demee ca bitig ba jot ko. Te macha Allah day teel a xëy di guddee wàcc, nga di ko nabb nabbal ne bébé. Kooku jar na sufra boo xamante ne bu ko xoolee, maanaam sax nag tàndarmaam bu njëkk rek, macha Allah tabaarakallah. Am na xeeti bool yi génn yoo xam ne daa mel ne dañ cey def garabu tàndarma, mu tiim ko, ñeenti tàndarma cay dem. Rafet gim rafet jar na nga teg ko ci palaatu góor, mu ne ko ubbet, macha Allah. Gis ko muy duma la jëndal tàndarma yi ci def de, macha Allah, rutab laa la ciy defal, ndax lan? Danga koo yeyoo. Kooku mooy ki nga xam ne delloo na njukkal borom këram, ndax borom kër ba dafa nanguy responsabilité am, oyof lool.
Ànd ak njabootam, wàcc lool nag, yërëm jigéen, suturaal ko, téye ko, mettitalu ko, kooku jar na ko de. Waaye defal loo man nag, ndax kat soo deful loo man, jaamu Yàlla gi day manqué. Lu tax? Mooy loolu nga teg, soo paree ba lalli ko, yaa ngi science noo koy fayee. Waaye ki nga xam ne daf koo jënd moom ci at mi yépp mi ngi koy préparé. Saa bu amee 1000 francs dem dénkaane, bu amee téeméeram dénkaane, bu amee juróom fukkam dénkaane, kooku bu koor gi ñëwee bu tegee suufraam day normal, te du tiit, du ragal, te du lebu yoon. Lebu yoon mooy ami bor ba duutoo jaar ci yoon yi, ndax foo jaar ñu koj la na la fayal. Boobu jeeg waxuma ko, déedéet, kooku warta nekk ci kër gi, ndax yow sa xel du tranquille, doo tala yar sa njaboot, li ngay def day jaxasoo. Ndax lu tax? Li ngay xalaat lépp mooy fu ma koy faye. Lu tax nga def ko? Jëmmi nit diwle am na lee rek naa ko am, déedéet, fexeel ba am li nga tollool. Jigéen ju baax day dund poosu borom këram, di dund ndogu loo xam ne poosu borom këram noonu la toll. Loolu da ngay am fierté. Ki ko am nag, wax dëgg Yàlla, soo ko amee nag defal. Waaye man su ma ko amul, la ma am la tolloog ñun, kenn ku ne Yàlla nam la bind am na lu mu bind lu tolloog moom. Nit day am fulla ba kenn du ko yeb, ndax ka la fekk ak sa benn tarmus ak sa benn kaas du la yeb mukk, da lay respecté. Lu tax? Mooy leboo ko, yoreeloo ko dara, te xamul ci sa kër looy dund, xamul da nga añ wala ba da nga reer. Te saa bu la gisee naw loola, ndax saw yaram dina set, te danga ca teg sa mbubb mu set, te fu ñuy ndij gor ya dij la fa. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel. Duma jël mukk sama dund di ko def toppandoo, déedéet. Diw am na dara dama koy am, déedéet. Moo tax ñuy tere àndandoo. Jeeg buy sëy bari àndandoo, kooku xelam du régler, sëyam du normal. Lu tax? Mooy poos ya daje daa bari te benn tolloowu ci ak moroomam. Te jigéen dafa gaaw a ñeetaane, gaaw a dugg lu mënul. Te ka ngay àndal nee nan boo bëggee xam nit ko ni mu mel, dama seeti ña muy àndal. Te boo nee duma topp sama àndandoo, booba da nga amul àndandoo, yàgg-yàgg da nga fekk ci lam la wax. Ñooñee nag ñoo lay jàpp sa benn tarmus be sa benn kaas bi. Boo jóge woon ci góor gi nga xamante ne moos yow damaa xamul lu la fi téye, fii du sa place, yow ku la gis xam ne yow mais góor gi waru laa yor, nga mel ne koo xam ne yow li nga nekkee moom kenn xamul lu mu fekk, ma nga lay yàqal de. Góor googee yorut de, waaye am na jikko yu rafet. Yorut de, waaye bari na yërmande de. Yorut de, waaye may na la jàmm de. Te am na ñoo xam ne ña nga leen di jox ñuy jënd 200 000 bagages yi koor, waaye dañoo saaf suuf ba mu tàng ñu riig leen ca. Yow loolu dundoo ko. Sa néegu ñax boobu frigo la ci moom. Étage am boobu boo duggoon ba ca biir ak taabal ja, wallaay buñ la ko taajalee, buñ la waxoon la ca nekk ci wax, la ca nekk ci ordonné. Góor gu am day nag day ñeme lii di ordonné laa la wax, du la may jàmm, ndax loo wax li muy yëg mooy sama lépp a mat. Ñenn ci góor ñi ñooy def lu mat, suñ borom may leen ko, ñu xam ne xel ne may nañ seeni jabar ñu dem jëndi, ñooñe teraange ak bànneex moo tax ñu def ko ak bégal seenu njaboot. Ñooñee nag Yàlla nañ bari, ndax ku nekk rek, jigéen ju nekk ci kër rek loolu la bëgg. Kon liñ leen di digal mooy ci loolu, dee leen def loo leen man tey dund seen poosu borom kër. Ka gën a jonge, ka gën a mën a dab weeru koor, ka ca gën a bëgg tuyaaba mooy ka yem ca la ko Yàlla may te naw ko. Nit day naw li ko Yàlla may ci ay xéewal, waaye duma jël sama bët di ko wékk ci ki nga xam ne maa ngi moom tolloowul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy xool ci suuf foo toll di defal ñi nga dendal, ndax danga leen di tane. Waaye kuy xool ci kaw foo toll di xeeb la nga yor te doo defal kenn, ndax danga naan lii lu tax Yàlla defuma nee, te fekk nee gënul ci yow, nii moo gën ci yow. Kon dee leen xool ci suuf te bañ a xool ci kaw. Ku xool ci kaw dina am ñoo xam ne duñ gërëm borom bi de. Te moom sax wax na ko ci Alxuraan, nee na ñu néew ñoo may sant, te moo ne ak ñoo war a sant borom bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi, sutura si leen Yàlla yiir ak lim leen may ci xéewal te kenn xamalu leen dara, ñooñu dañoo war di sujjóot di sant borom bi bay ñaq di jógaat. Wallahi am na ñoo xam ne leen Yàlla jox bu ñu ko xamoon. Am na ku jëlu dàllam di dox ba mu dagg mu find feere ko te du am mukk la nga am, te loola rek lay wut te du ca mën a yegg, du ca mas a yegg, ndax Yàlla da ko séddewul. Dañ leen dund li ñu am tey sant borom bi te di ko wéetal, di ko sarbaal, di ko bàkk, di ko kañ. Suñ borom boo ko dee tudd lu bari sax, sa xol bi ni muy féexe, maanaam dafay mel ne ci géeju bànneexu gëm Yàlla ngay dugg. Fa neex, ndax lan? Kenn du la audit, jëloo yëfi kenn, leboo ba fees, xuloo woog sa borom kër, jëloo sa njaboot ragal loo leen ba kenn ku nekk di toog benn, déedéet, lépp a nekk benn, ndax kenn ku ne géeju joow joow ci bato bànneex rek Muy bànneex mooy gëm sa boroom te doo ko bokkaale dara, te foo toll di ko woo, di ñaan ndimbalam, yëg na yow doo dara, doo dara ci mbir mi. Kon Yàlla nañu Yàlla may ak gëm Yàlla, Yàlla nañu suñu boroom may kooru jàmm ak salaam. Ndeysaan, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, yëggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye décoré ci suñu borom kër yi nga xam ne loxo ci poos lañ, macha Allah, bari nañ jàmm, bari yërmande, am cofeel lool ci seen njaboot. Ndeysaan, boo gisee kër gu féex ba borom kër bi toog ba bagage yeeg yépp tege, macha Allah, ca nanga ko amee, da ngay gis sëñ bi mbégte mi day wala ngaan di wal ci doom yépp, ku ne di tibb. Kon fii ku fi tibbul sa yaay la. Kon yaay moom responsabilité am rëy na rëy goo xam ne talta nekk sax ci portable bay jottali, ndax responsable boo xam ne war naa pare avant 6h30 ba nga mën a toog di ñaan li nga bëgg ci sa njaboot, sàkkook ñaan ci sa borom kër, muy ñaari ñaan yoo xam ne nday yépp nañ ci jublu. Nit ñi nañuy tibbal ci seeni waajur yu góor yi, nañuy tibbi barke yi di sotti ci seen doom yi, te moytandiku wax ak jottali ak jël sa temps def ko ci lu amul sens. Dee leen taal Alxuraan ji di ko jàng, mbaa ñu di ko taf ci miir yi, waaye kër gi moom na fi Alxuraan di tàkk. Soo rombee boo ca foree benn baax na, déglu gi ngay déglu rek tuyaa bay kese la, yaa ngi jàng Alxuraan. Kenn ku nekk ak nanga ko mane dee ko ni defe. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal sëriñ te ñu continuer ci jàmm. Macha Allah, mbokki jigéen ñi ci groupe mbooloo bëggante ci ëtt yi bi nga xam ne saa su nekk ci groupe yi dañuy toog di waxtaan ak yéen, Cheikh Serigne di ko organiser, mu doon loo xam ne lu ama am solo la, na ko ñëpp bàyyi xel. Bii nag def ne looy digal jeeg ji ci biir kër gi ci seeni waajuri boroom kër. Man da wax dëgg Yàlla, weer wi ni ma koy teertoo mooy man dama dul mere kenn bay am ak yow aw dikk. Loolu lay njëkk a saafara, bokk na ci jonge ña nga nekkal, nga fexe ba am ak ñoom jàmm, doonte lañ lay defal bëgguñu la. Man yooyu yëpp comprendre naa société Sénégal, mais dafa am lu ma lay gëne ba su may sang du ma ko summi. Muy lan? Muy di def te Yàlla tax. Kooku pañe la boo xam ne jeeg ju ko gàddu ci sa kër, yow macha Allah yaa ngi ci dara, jàpp nga ci dara. Kooku la ñuy wax ne yow kat yaa ngi ci dara, yóbbaale ñu. Lu tax? Mooy pañe boobu dafa am ay jikko yoo xam ne moo koy ŋàbb, moom ngay am ba pare doo koo am. Du ko jóg rek mën a jël sab loxo wékk ko ci ne maa ngi dem marché, déedéet. Kooku day doon ku mën a muñ, ku mën a jëllale, ku néewi wax, ku dul xool lu ñaaw, waaye bëtam bi su ko xippee ci lu rafet rek la koy teg. Koo xam ne du fàttaliku lu ñaaw, waaye ci lu rafet rek lay fàttaliku. Koo xam ne dafa am yéeney jëfal ñi mu nekkal te Yàlla rek tax, donte bëgg nañ ak bëgguñu, bañ nañ ko bañuñu ma. Barki démb lañ ma wax fii kàddu gu naqari, jeeg booba bay yor pañe bay def te Yàlla tax di ko nduggee, kooku du xool loola, ndax def te Yàlla tax daa metti de. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ku ko bëgg a liggéeyal da ngay sonn. Moom du maye dara ci tëdd di nelaw. Xëyal rek sàngoo sa mbàjji, xool ba xam boo yeewoo sa kër kaas yeeg fa nga tegoon, ndax da ngay gis ku la ko indil wala déet. Yaay jóg ci sa kër boo bëggee mu normal. Jeeg boobu tamit day nekk jeeg boo xam ne day bañ ko ko yeb, maanaam day res këram ba nga xam ne dara du déranger. Waaye kan nag nga war a fonk nag? Lal yi nañ leen di xool xeet yi fi ñuy teg, mooy palaatub goro bi dañ ko war a fonk. Kooku xam ngeen lu tax ñu war koo fonk? Muy yaay booy, mooy yaay suñu borom kër. Kooku boo nee jàkk ki nga bëgg muy sa borom kër, moo la ko jural, tàggat ko ba mu mel noonu, pattul làggul, te benn bu mu ci defoon nga ba ko fax, te tey yaa ngi ko jël jàll la ci sa ginnaaw, muy loxo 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 ci poos jàkkaarloog yow, loo joxoñ mu dagg ko. Kooku bu yaay doyoon waar sax, yow bu ko ci boole, fexeel ba palaatam macha Allah bu ca dara manqué. Waaye dañuy wax ne palaat boobu jeeg buy leble, jeeg bu mën a leble dëgg, neen palaat boobu boo ko gisee ca ngay leble, mooy loo ca teg su bool ba rafetee, ah nga def ca soosu foie boo xam ne macha Allah, wala nga wekket ginaar ba mu nooy ne ko ci tegg ki crudité macha Allah, mag ñi dañoo bëgg loolu. Wala nga seet xeeti mburu yu nooy yoo xamante ne bii mag mi da koy mën a lekk, maanaam seetal ko xeeti ngato yu neex yoo xamante ne bii daggal ko fee as mayonnaise su muy rëdd. Mais yooyu lañ soxla, dañoo am temps. Fromage baag lépp nga ko ciy defal, maanaam lenn lu nekk rek da nga ko teg ci bool yoo xam ne ak si palaat yu ndaw ndawaan. Palaatu meer bi soo koy xool da nga naan lii sama maam du ko lekk, du ko lekk de, mais da nga koy teral, wan ko ne ko yow yaa fi sonnoon, yaa ko fi xaar ba nga ma juralee ki ma bëgg, kay jël. Loolu nga koy lebal noonu. Yow moomi yaay defar sa palaat ci bi ngay dund, ci bi ngay am, ci bi ngay man, ci bi ngay yor sa loxo, ci bi ngay man di dem marché di ñëw.
Palaat boobu ngay defar ëllëg sa goro dina ko dukkat ba mu yegg ñëw tegal la ko. Bu fekkee danga caa sànni mburu mu wow koŋ, meer bi bu koy yëy, subhanallah, bëñ yi sax ndeysaan da ngay gis ne day mel ne loo xam ne day nàcc. Benn meer wax na ko, nee na mburu mu wow koŋ lañ may sànni, ma woor ba ngoon. Yow mbokk soxna, loolu lan moo la ci xiir? Bu dul dara sa ndey la, bu dul dara koor koy jox lekk ndogu, Yàlla day fay ñi nga xam ne ñooy dogal jaamam ñi. Bàyyil xel sa boroom, dogo bàyyi xel nit ñi. Mbokki soxna yi, nañ leen di respecté suñu yaayu boroom kër yi te leen seetal lu nooy, di defar seen table yooyu, tey xam ne ëllëg yaa ko leb la, luñ la tegal nga jooy, yëgal na ci yow la woon. Te loolu da ngeen di wax ne ay léeb la, duy léeb de, dëgg gu wér péng la, ndax innamal a'malu binniyaat. Nee nañ lépp looy jëf yéene jëla Yàlla di fay, te Yàlla yéene rek lay fay. Yéene ak mujj gu rafet moom la suñ borom di fay, Yàlla nañu ko may. Kon nañ leen seetaat goro yi, nañuy séq ak ñoom jàmm. Mag dafa metti, mag ci boppam doon mag rek daa metti, balaa ngeen koo xam ngeen yegg ci. Mi mag li muy wéet di xalaat defe na dee gi ñëw na bu yàgg, surtout mag yi Sénégal dañ leen di tëj, kenn du wax ak ñoom, duñ leen laaj xalaat. Mag da ngay toog ba yàgg nga dénk ko ab junni, da ngay toog ba yàgg nga dénk ko 2000, fàtte ko fayee ko, na mag kenn du ko fayee ko. Da ngay toog ba yàgg nga dénk ko 500. Loolu yëpp yaa ngi dundal xol bi te yaa ngi effacé feebar yu bari. Mag bu ñàkkee xaalis rek àddunaam tukki, bu wéetee te kenn waxul ak moom xel maa ngay dem. Boo xamee ne na kër gi du fi dara, moom naqar lay dund. Kon yooyu yëpp nañ ko tonni ba mu set, ñu sànni ko teg ne jël suñu yaay yi jox leen seen gëdd te Yàlla kese tax. Bu fekkee dañ cee tasee ku doy waar, yow del def sa devoir. Palaat bi nay teel balaa heure baa jot naam, biteelu bisaabam na tegu, biteelu ndoxam, bu tayee nga bisaab, bu subaa nga jinjeer, bu ginnaaw subaa nga def di tax. Macha Allah, buñ ko du suukar, ragal leen Yàlla. Buñ ko du suukar, ma jëndal la suukar. Ni ngeen di jënde ay kaas ak i tarmuus, nañ koy jënde suukaru jabet. Bu fekkee meer bi daa jabet, nga bàyyi ko xel. Mburu yi nga xam ne kuy lekk ku amul suukar da koy lekk, ngay fexe ba di ko jëndi ak lu mu sori sori. Boo ñëwee nemmeeku ko, bu dee nen lay lekk wala omelette la bëgg wala foie la bëgg wala sax nag dafa bëgg neem wala lu mu bëgg rek, nga defal ko ci palaatam. Ndeysaan, xool yi nga xam ne diwlinam ak sukkaram du yéeg, nga tegal ko ko, waaye bu ko topp ci bànneexam. Kon mbokk yi, mag ñi dañ leen di ñaanal de, ñaanu mag gone gu la ëpple ñaanu waajur moo la gën a gudd fan te gën laa barkeelu njaboot. Lu meer ba weex weex nañ ko supporter, ndax ki ci néeg bi weexul. Lu neex ci yow moo ko ci def, te soo bëggee toqi neex neex ci sab xol, bégalal ndeyam ba bu rombee yaayam mu xam xel na bég na te yaa fa jaar. Man damaa gëm ne nit ki balaa nga kaa bégal sax sa borom kër, sa yaayam daa bég. Dana am meer yoo xam ne boo leen jubloo la nga leen ñuy defal bëgguñu ca dara, dañ koy sànni sax nag. Waaye nag nga defal li la war, même bu ko doon bërëng nga ñëw for te fekk def nga li la war, Yàlla gis na. Mais bul jël meer bi ci kër gi def comme noonu, lu mu def nga toog di yàq deram. Mag li muy wax lépp kenn du ko calculer. Waaw, mag mag la rek. Bàyyil xel ne li muy wax genn wàll gi sax nekku ci. Bàyyil xel ne day toog ba yàgg mu xool lam jaaroon ci lu metti di ko fàttaliku, te gis na yow pare nga bu yàgg, ndax say gaz nga yor, sab jànq, kër gaa ngi set, amul lum la wax. Xol ba day da daan kii deful dara, sama xaalisu doom lay lekk. Am na ci mag ñoo xam ne buñ leen taajalee ndogu dañ naan li nga koy jox ci dépasse moo bari, te fekk na yow meer sa palaat boobu dañ la ko defaral rek, waaye sa doom financé wu ko, waaye danga tase kuy sëy te Yàlla tax. Fexeel rek ba am jërëjëf doom, sa ndogu neex na, Yàlla na say doom barkeel. Bal la même bu xëyoon suba xas la, booba dañul dem na, duutu dellu si. Kon nañ leen di sàkku yi ñaan ci suñu yaay yi. Yaay booy yi tamit am na ñu ko yeyoo, ñoo xam ne nii dañoo muñ ba yegg si foofu. Ku xool yaa bu sa njaay mi ci biir groupe bi, defe naa ne buñ koy taajal ndogu, goro boobee dina bàyyi xel moom kan mooy yaa bu sa, ndax ëtt bi ni mu mel. Te ku nekk am nga sa yaayu boroom kër. Man mii di wax ak yéen, macha Allah, sama goro Adja Diop Sey, su ma koy tegal bool dama koy bàyyi xel. Lu tax mooy liggéeyam bu rafet bi ci kër gi. Kon kenn ku nekk la nga am boo màggetee moom lañ lay delloowaat. Kon nañ leen di leble lu ñuy jëriñ te fonk leen te di leen ñaanal. Mag ci kër daa am solo de. Mag bu jógee ci kër ak kër ga fay na, c'est fini, duutu yëngu. Kon nañ leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér. Naqari naqari gi deret baax ci kër gi lañ def. Wax ji wax ji loola dee ko def rek benn animation boo xam ne il faut muy wàcc nga di ko jéem a muñ. Na ñépp di muñal mag ñi te xam ne doon mag rek feebar la te doy na sëkk. Waaye nañ leen di neexal yenn saa yi, ñu di leen sànni tuuti ci xaalis. Mag bu amee tuur rek xol bi féex, waaye dee ko nettali dara sax Ba mu xam ne ba mu bàyyee ca des ba di ko seet, ndax li leen di naqari yenn saa yi dañ dul xam dara ci seen doom yi, te fekk na wallaay dara nekku fa, waaye na nga di ko sànni dara ba mu kapte ca ba toog ca, defe na sédd nga ko dara ci kër gi. Bu ko defee mag ñi am na ñoo xam ne seenub yar ak seen dignité ak li leen seen waajur ya yar, ñoom boo jëflanteeg ñoom noonu dañ lay may jàmm. Waaye am na ñoo xam ne nag nañ ñu Yàlla jéggal, ay baadoola yoo xam dañoo xëy am xaalis, ñooñu neexuñoo dëkkal, mooy meer yi doy waar yi, dañuy ñee seen goro yi te duñ leen defal dara, te luñ yëkkati ñu fànq ko, te buñ amee jàmm ñu suy ca kaani. Ñooñu yal na leen Yàlla gindi bañ uuf seen doom yi ñu leen indil, te xam ne àdduna du kër, lu waaye lebal doomi jàmbur sa doom dina ko fayeeku ba ci nga di ci teg sa bët. Macha Allah, bu ñu ñëwee ci suñu rakki borom kër yi nag ak mag yi, am na ci njëkkee yoo xam ne moom kado yi ñuy yëkkati ci koor gi ñoo ko moom. Lu tax? Mooy macha Allah tabaarakallah, may nañ seeni jeeg jàmm, yokkal nañ leen seeni dépense. Man de gis naa njëkkee yoo xam ne ci ay kër dañoo peese café ba muy yegg, ku ne jeeg bu nañu jox la 2 kilo ak café ni mu seere. Beneen jeeg ba ñëw, ku ne mu daaneel saaku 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 sobleem, daa di ñetti paquet vermicelle na jeeg gi na ku ne jël. Ndeysaan, am ñoo xam ne dañoo dajj keesug diwlin yi def 5 litres sédd la jeeg ji. Gis ngeen kooku, saa buñ lalee sufra bi, jeeg bi bu ne ko gees kaasamay njëkk a randu si ab tarmusam pare na bu yàgg, te ndànk la ñuy wax ak moom. Lu tax? Mooy dafa def devoiram ba pare, dafa def li mu toogee ci biir kër gi, ñëwul rek di jaxase càmmiñam ak i jabaram, waaye bàjjen la, bàjjen booy la ne faax ufu njabootam. Macha Allah, bu génnoon sax dañ koy raxasal palaatam ba mu set, tegaleel ko tarmusam ak kaasam, ndax la mu jiital ci yitte ak xam boppam, xam palaasam, xam la ko war mu def ko, loolu moo ko may lii ñu ko defal. Kon bàjjan boobu buñ dee yëkkati kadoot ci ki biir kër gi, nañ ma njëkkeel bàjjan yooyu nga xam dañuy xool seen jabar yi ba yàgg yërëm leen, ndax bàkki nañ ba ñëw, bàkki nañ seeni kër ba ñëw, mënuñu faa toog. La ne ca seeni kër lañ xam ne mi ngi ci seen kër càmmiñ, ñu daal di jëlaat dem ñoom féetewoo ñaq def ci seen bopp, waaye ba ñu paree di ñoo dimbali seenu jeeg, dolli leen, may leen jàmm. Ñooñu yeyoo nañ kado yu may dégg ci koor gi, waaye defal loo man. Man dama bëgg nag jeeg boo xam ne looy defal sa njëkkeen man ko nag, ndax nit ki du def lu mu mënul. Saa boo defee loo mënul da ngay sonn. Sukkaru koor du force, sukkaru koor dafa bari ay façon. Am na ñoo xam ne seen suukaru koor, seen goroog seeni njëkke ñi ngi koy dund, mooy jàmm. Suukaru koor si njëkk ci suukaru koor yi mooy jeeg bu am jàmm, wala njëkkeelu am jàmm, mbaa goro bu maye jàmm. Loolu suukaru koor la. Ñooñu yayoo nañ ko. Njëkke li maye jàmm ak goro bi maye jàmm, ñooñu yayoo nañ suukaru koor. Waaye suukaru koor soo man laa wax de, bu njëkk bañ ko daa def, loolu dañ daa fàttali yaay diw ak sama goro seenub ànd, lii bërëb suukar lañ ko daa fàttalantee. Wala nga togg sa togg gu oyof, def sa bule, sa domodaa bulet mbaa yaa sa bulet mbaa nag, xam nga yooyu yomb na. Dégg nga, duggoo ci am rayum xaraki ay nangami ginaar, teg cay jasneer, gaaray taxi, paanu ji ba ak nangam, yooyu yëpp duggoo ca. Lu tax? Dangaa def li tolloog sa poosu jëkkër, def li tolloog sa teraanga, jëloo sa bët aj ko ca borom oto yooyee di korne, ndax ñooñu dañu koo am te ñañ koy yitti ñoo ñooma yem. Kenn ku ne sa tolluwaay ngay dund, boo ko dundee doo sonn. Sukkaru koor bi ci njëkk mooy macha Allah jàmmi kër gi, fexe ba jeeg bi am ak ñëpp jàmm, njëkke yi am ak jeeg yëpp jàmm, goro bi am ak ay doomam yi nekk ci kër gi ñëpp jàmm. Yow yaay booy yaa moom ñëpp, bu sab liggéey rafetul woon, wallaay ab jeeg du daagu ci kër gi. Ndax bu fekkoon ba nga nekkee suñu baay da nga daa falaxe, kon doom ji du fi juddoo ba di fi yaroo bay takk soxna di la indil. Yow lu jéeg yëkkati yaa ko moom, ndax ci sa liggéey rek la ñuy bàkku. Kër gi meer bee ko moom de, mais ki ne ci kër gi daa war a fexe ba am li meer bi am wala mu am lu ko raw. La ko koy may nag xam na ko, mooy jël meer bi jox ko palaasam. Kenn ku nekk rek boo xoolee ca sa yaay mu nga bàyyi ginnaaw te bëggoo ku ko teg loolu la naqari, doo ko teg sa goro bi ci biir kër gi. Goro beet bu fekkente ne daa jël doomam ja sëyi fa mu sëyi, mu bañ ku ko fa teg lu ko naqari, bu mu ko teg doomam ji ci biir kër gi. Su këru koor na dañ koy discutante, bu commencé fii ne moo indi téléphone yi, da nga gis jeeg boo xam ne du ci taaj ndogu, ndogu la day tardé, ndax sukkaru koor sum dégg ci diw, ndogul diw la mu yóbbu mbana la taal, nettalante yooyu bu mu la yëngal, dundal li nga am, toggal li nga man, Nga ëmb def ci sa bool ba mu jekk, nga dem taaj.